أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la, waru gar la ci ñépp. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nekk ab jullit, góor wala jigéen, liggéeyal diine lislaam, liggéeyal woote yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata la ci yow. Ñu ci ànd ak yéen tey xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy jàngale addu'a al mustajab, ñaan gu ñu nangu. Mbokk yépp nag bëgg nañu ñaan gu ñu nangu. Kenn ku nekk ci ñun doon na ngéeju, doon na bëgg di mébét su ñaanee Yàlla, Yàlla may ko la mu ñaan. Doon na mébét am ñaan goo xam ne da koy mokkal su amee aajo wala bu soxlawee, bu feebaree, lu mu mënta bëgg mu tàllal Yàlla ay loxoom daal di jàng ñaan googu, Yàlla may ko. Comme dañu nekk ci liggéey lislaam, ñu leen di indil waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu wax, ku ko ñaan rek Yàlla may la li nga bëgg. Moo tax ñu bëgg ci yéen ngeen ñaanal ñu projet bi Yàlla mottali ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ma min abdin muslimin yad'u li axiihi bi zahri lxaybi illa qaala al malaku walaka bi mislihi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñaan gi ñu gu nangu, amul benn jullit, ma min abdin muslimin, amul benn jaam boo xam ne jullit la, ginnaaw balaa muy nekk jullit jaam, balaa muy nekk jullit dafa nekk jaamu Yàlla ba pare mu nekk jullit, muy ñaanal mbokkam, ñaanalul boppam de, mbokkam la ñaanal. Te ba muy ñaanal mbokk mi, mbokk mi yëgul ne man de sama mbokk sàngam mu ngi may ñaanal, mu ngi ko ñaanal bi zahril xayb, lu waa ji yëgut, lu waa ji tinut, lu waa ji fekkewut. Nee na jullit boobu ñaan, jaamu Yàlla boobu ñaan, kan la ñaanal? Mbokkam, mbokkam jullit la ñaanal. Yëg ne mbokkam jullit dafa nekk ci jafe-jafe wala dafa nekk ci tartar wala dafa soxla wala dafa aajowoo, mu daal di koy ñaanal. Bi mu koy ñaanal nag, mu ngi ko ñaanal bi zahril xaybi, ci lu waa ji yëgut, ci lu waa ji fekkewut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bépp jullit bu def loolu, illa qaala al malak, dina am benn malaaka bu wax ne wala ka bi mislihi, lépp li nga ñaanal waa ji, yow mii di ko ñaan, Yàlla dina la may lu mel noonu. Allahu akbar. Kon ndeke mbokk jullit yi, gis ngeen ngëneelu ñaan, ngëneelu nekk jaamu Yàlla, ngëneelu nekk jullit, waaye ngëneelu di bokk ak say mbokk jullit seeni coonoog seeni metit ak seeni bëgg-bëgg, ba tax mu lay jural nga leen di ñaanal fuñ ko yëgulee, fuñ ko fekkewulee. Saa yooy def loolu, yow jullit, di ñaanal say mbokk ci lu ñu yëgut, na nga yëg ne am na benn malaaka bu la Yàlla tabaraka wa taala jagleel. Malaaka boobu yow tamit mu ngi lay ñaanal, mi ngi lay wax ne li nga ñaanal mbokk mi, Yàlla na la Yàlla defal lu mel noonu. Allahu akbar. Loolu ngay ñaanal sa mbokkum jullit boobu, malaaka baa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla dimbali may la ba nga am lu mel noonu ngay ñaanal sa mbokk. Looloo tax mbokk jullit yi, yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si, ci keppaaru asamaan bi, liggéey bii di liggéey Yàlla, liggéey bii di liggéey lislaam, di liggéey sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu Yàlla tabaraka wa taala nim nu mayee ñu tàmbale ko ci bismillahi arrahmani arrahim, Yàlla may nu bañ fekk ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nañ Yàlla mayee ñu tàmbali ko ci turam, Yàlla nañ Yàlla may ñu tàmbali ko ci sant ko. Ñun ñëpp mu nekk mbégte ci ñun, mu war a nekk taraanga ci ñun, mu war a nekk ci ñun ndam.
Ëllëg bu ñu fekk jee sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, bu ñu laajee waaw yéen, waaw yow loo bàyyi ginnaaw, ñu ne Yàlla bàyyil nañ la daara joo xamante ne sa diine dong lañ fay jàng, sa alquran dong lañ fay jàng, sa sunna yonente alayhi salaatu wasalaam dong lañ fay jàngale. Bàyyi nañ fa barab boo xamante ne day liggéeyal lislaam, barab boo xam ne day taxawu doomu jullit yi, barab boo xam ne day leeralal jullit ñi ba ñu xam fu ñu teg seen tànk. Lu ñu leen ñaan la yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk, ndax yonent bi moo ko wax, képp ku ñaanal sa bokk ci lu mu yëgut, Yàlla dina la yónnee malaaka bu wax na yow Yàlla, Yàlla nga defal waa ji lu mel ne li muy ñaanal mbokkam bi. Kon yéen ñëpp fu ngeen mën a toll ñaan leen Yàlla may nu projet bi, daara ji, liggéey bi, Yàlla yeggali ko bismillahi tabaraka wa taala. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla def ko fi misaani xasanaatikum. Ñu ngi leen di wax fu ngeen mën a toll, fu ngeen mën a nekk, jazakumullahu xayran, waaye barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum.